Xam ne àdduna yàggut te dañ jële woon ñeneen jox ko, dañ koy jëlewaat ci moom joxaat ko keneen. Tey jii ni même buñ ko jëloon jox ko Ousmane Sonko, du fi toog lu mat 12 ans, daf fi jóge, keneen ñëw. Kon Sénégal dafa war a taxaw. Sénégal day continuer, moom moomul Sénégal, daf fi fekk Sénégal, daf ko fi bàyyi, keneen daf ko fi bàyyi, keneen ak keneen daf koy bàyyi. Kon nag ngor gi ñu amoon ba jox ko ko, na amaan ngor ba noonu delluwaat ñu ko ci jàmm, mu dem ci jàmm, ñun ñu continuer ci jàmm, moom it mu continuer ci jàmm. Parce que gis nañ ñi fi jóge tey jii nii ay fierté lañ, wala boobu buñ ñëwaatee Sénégal duñ fi am yenn jafe-jafe, parce que dañ ko joxe woon ci jàmm. Li mu bañ tey moom la maître Ablaye Wade nanguloon ko, mu gañe ko, mu félicité ko, mu dem, te lépp daf ko doxaloon ci jàmm. Te doole ji mu yoroon fukkam moom la Macky, moom la Ablaye Wade yore woon, mais terewul Ablaye Wade moom wore woon na ne vrai maanaam patriote la. Gañe nañ ko, mu dem ci jàmm. Jéem na essayer forcé, mais gis na jàllul, mu bàyyi. Kii nag moom bu mu jéem, bu mu waaj, lu mu maanaam lu mu baax rek ñu ngeer ko.
Mais eggaguñu foofu parce que moom waxagul ba tey ni dafay déposer li nga xamante ni si moom moo di candidature am pour troisième mandat.
Waaw, foofu nag moom Foofu moom li ñuy wax rek, dañ ne droit la, ñaar la loi: li nga bind ak li nga wax, li nga bind ak li ñuy wax.
Waxagu ci lenn lu leer.
Moom moo wax di ngeen ma séentu fépp ba mu des ci ñetteelu mandat. Constitutionnaliste yi muy Mame Ismaïla Madior ngi ñu interroger ko, mu ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Dégg ngeen yéen journalistes yi, ngeen ne déedéet, mu ne nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Kon kooku moom na fexe ba réew mi bu mu fi waxaat benn wax gor sa wax ga. Aminata Touré muy tata mi moom it waxoon ne bii mooy ñaareelu mandat. Xanaa yéen lii leerul. Macky Sall ci boppam waxaat journaliste yi, bu ngeen ma falee sama bii mooy sama ñaareelu mandat, bu ma paree mu joxe. Xanaa nag gor du taxaw wax ñëpp di ko dégg, nga tourné waat ba tey jii ni ñuy ne waxagul ak waxana war naa wax. Kero bi ma ko déggee mu wax ne moom ne du ci wax instant bi, man dama am gàcc.
Mais moom ne par rapport ak li nga xam interview bi mu def ak waa Jeune Afrique, nee na bu élection législative yi jàllee dina ci wax moom ak poste premier ministre bi nga xamante ne si dafa jàpp ni tey parti bu ëppalee rek wala ku gagné ci élection législative yi ci foofu la ñuy daal di tabbee poste premier ministre bi.
Waaw, foofu yëpp gis nga li muy xaar yëpp ci législative yi mooy day xool fu dooleem toll.
Da nga jàpp ni nattukaay la ko jàpp.
Nattukaay la rek. Bu jàllee am député yu mu soxla, mu forcé troisième. Bu jàllul mu xam ne fii béy du si naanee ñeex, mu noppiwaat. Loolu rek moo nekk instant bi stratégie am ak gis-gisam. Te nag amul lenn luñ ko ciy may, parce que yoonu Sénégal la, yoonu ñëpp la. Na respecté lépp ci jàmm, dem ci jàmm, njorowal jàmm, ñeneen ñu continuer.
Ok, ba tey cohabitation bi nga xamante ne si waxtu wi tembe muy Yewwi Askan bi te nga bokk ci Pastef, yow ci nga daal di bokk. Tey moo leen xañ jàmm, ndax jàpp nga ni dina yomb bu fekkente ni Conseil constitutionnel dafa daal di jëlaat beneen dogal bu wuute ak li Direction générale des élections daal di tekk, ndax tey li ñu téye ci ay liste par rapport ak li ñu gisoon 2017 dafa wuute, parce que 2017 ñi ngi demoon ci 47 listes. Te tey 8 rek la ñu dégg fësal ni ñoom ñoo war a dem ci élection yi. Ndax tey yéen seen cohabitation dina yomb ak pouvoir bi nga xamante ni si moom moo fi daal di nekk?
Waaw, xam nga boo seetloo lu tax bee ñu nekkoon 47, bii ñu nekk 7, mooy boo seetloo 8 du moins, mooy Macky Sall moom ci élection day choisir ñan lay demal ci élection.
8.
Ni mu ko bëggee.
Macky Sall moom mooy choisir wala ñi nga xamante ne
Mooy choisir. Non, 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 moom mooy choisir.
Mais Macky Sall yorul li nga xamante mooy séeréwul élection yi, am na ñu ko yor.
Eh waaye ma ne ma ne yore moo ko yor, moo ko yor, ni mu ko bëggee noonu la ko koy gaay di doxalee.
Mais li ngay wax ni c'est grave de.
Fii bu non bun nu mu tuddati premier ministre bi fi jógee, nu mu tuddati, Bun Jon, waxu fi ne cinq candidats la ñuy am ci présidentielle yi, waxu ko fi woon avant. Lan moo amoon ci présidentielle yi passé? Du cinq.
Cinq.
Kon moom mooy seet ñi muy àndal ak ñi ñuy bokk ak ñu dul bokk. Gis nga même lii moom mooy xool ñi mu arrangé, ñi ko arrangé ak ñi ko arrangé wul, ñi mu bëgg ñu bokk ak ñi mu bëggul ñu bokk. Gis nga Yewwi daf cee man lu bare parce que dafa non.
Mais loolu xanaa dafa am ñu ko ci jàppale parce que moom yorut li nga xamante ni si moom séeréwul lu jëm ci ay élection, ndax loolu bu amee ndax dafa am ñu ko ci jàppale wala?
Waaye ka ku yor élection xanaa du kii Antoine, ku fa teg Antoine.
Antoine. Mais ndax teg fa Antoine dafa war a firnde te justifier que ni li mu bëgg rek la Antoine war a def.
Kon lan nga fi gis loo xam ne Antoine def na ko lu contraire à Macky? Laaj naa la ko. Lan ngeen fi gis loo xam ne Antoine def na lu contraire ak Macky? Amul.
Li mu bëgg ak ni mu ko bëggee, noonu rek la koy doxalee.
Li muy def lépp, da nga yaakaar ne dañ ko def loo.
Waaw, dañ ko koy defloo. Li mu bëgg ak li muy def yépp mooy li waa ji bëgg. Li waa ji bëgg rek mooy daal yaay kilifa ga, loo dagg ma rendi.
Kon yéen
noonu rek la ko jàppale. Tiit, tiit.
Ah, ginnaaw li mu bëgg la Macky di, li Macky bëgg. Président Macky Sall li mu bëgg loolu la Antoine di def, kon yéen bay boo ngeen tiit.
Du ñu tiit.
Parce que du def lu leen neex.
Ah, daf ñoo moom wala dañoo moom réew mi wala dañoo ëppale ci réew mi. Ñun du ñu màggee fi, dundee fi, yor fi sunu njaboot, yor fi sunu lépp, yor fi sunu nationalité, xamuñ fenn fu dul sunu réew mi. Ñoom ñu bëgg ñu ngay wax ne waaye ma ne réew mi ëppale wuñ ñu ci de. Nekkul ne dañ ko jiite wala ñoo ñu fi ëppale wala ñoo fi war a nekk wala ñoo fi war a def lu kenn mënul. Ñoom ëppale wuñ ñu ci réew mi, ñun ñoo leen jox fi ñu nekk. Kon ñoom it amul lenn luñ ñuy def wala mun ñu ci jaay doole. Du ñu tiit, du ñu raf, parce que la nga xam ne ëppale wuñ ñu ci, duñ leen ko nangul, duñ leen ko bàyyee, ñoo ko bokkandoo.
Jërëjëf maître Diagne Solution, di ko jaajëfal bu baax a baax ci jàngat bu am solo boobu nga xamante ne si doon nañ ko def ci tomb bu njëkk bi ñu doon waxtaanee jëm ci liste yi nga xamante ne si rek dañu ko daal di valider ak liste yi nga xamante ni dañ ko daal di rejeté jëm ci Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi. Xam naa dañuy daal di jàll rek ci deuxième point bi nga xamante ne si rek bëgg nañ ci daal di taxaw, jëm ci rek lakk gi nga xamante ne si dañ ko daal di nemmeeku fële ci hôpitalu Mame Abdou Aziz Sy Dabakh ba ci Tiwaawan, ba am lu toll ci 11 bébé rek jot ca daal di ñàkk bakkanam. Loolu tamit daal di juraat leneen coow loo xamante ni si nemmeeku nañ ko ci réew mi. Tey Diagne, ñu daal di gis rek ne ak mbir mi fi mu daal di toll, ba mu amee benn arrêté dafa daal di wàcc, décret boo xamante ni dafa daal di rek folli ki nga xamante ne si rek moom moo di ministre de la santé, daal di tabaat Marie Khémesse Ngom mi nga xamante ne si waxtu wi tembe rek moom moo daal di yor santé. Tey ak jafe-jafe yi ñuy nemmeeku lépp rek ci wàllum wér gi yaram, ndax tey nekkul c'est la première fois li ñu gis fee, mais am na ci yeneen, gis nañ ko Linguère, gis nañ ko Louga ak Kaolack. Ban gis-gis rek nga am par rapport ak taxawaay bi nga xamante ne si moom la ñu daal di am ci biir kër docteur?
Mooy taxawaay bi ñu ci am mooy gàcce rek, parce que bu ñu jëlee yàggul tuuti, un an ci ginnaaw, 2 ans, ñu yëkkati fi 1000.